Fay xew appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Lay topp ko bëgg.
Lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Zo Beauty cosmétique daal mi ngi yëngal àddina. Kaay leen xool lii mu ñu indil ci ay gamme ngir gën a taaral jigéenu Sénégal, rawati nag gentlemen yi fi ne. Venez découvrir la gamme VIP rose, gamme bi dindi lépp luy réew ak cere, tache noire ak lépp luy tache bu yàgg sa yaram. Non fu mu ko fekk effacé ko ba noppi bàyyi la tee rose boo xamante ni forum ñu ne la yaa ngi shine like diamond. Look at this, bi mooy la gamme VIP marron, savon et crème. Soo koy utiliser lépp luy picc heure ak bépp tache boo doon jàmbat, non dootoo ko gisati ci sa yaram. Góor ak jigéen yépp ñoo koy jëfandikoo. J'adore tes rondeurs. Xale yi jigéen ñépp bëgg nañ dégg ñu naan leen sa forme dafa rafet. Et oui ma, la solution est enfin arrivée. La gamme VIP Jongama est à votre disposition. Kay yokk say hanche, say sein ak say fes te doo si gis benn effet secondaire. Ñu ngi fii ci Ndakaaru waaye mën nañ la livrer partout au Sénégal. Woonu gaaw ci 77 127 68 86 ou le 77 067 96 03. Zo Beauty cosmétique mooy sunu choice yow.
Kolal kolal, maa ngi lay ñaan rek, fexe leen ba bala ngeen maye ngeen xaar ma ma ñëw. Bu leen tob tob rek ngeen maye de. Maa ngi nii kay di waajal nii pour ñëw. Waaw, nit ñi ñi ngi préparé di ñëw foofu. Nee leen nag waxal ma imaam, nee ko kaaw nee na bu kenn mayete moom ñëwul, ndax man bis bi dafa ma ñor, maye bi dafa ma ñor, ndax sama kol bi la nekk. Duma silib nag si, duma caaye si silib si affaire bii de, caaye laa nekk si bis bi, caaye laa si bis bi de. Waaw, xaar leen ma rek ma ñëw, dégg ngeen? Bu kenn mayete ñëwuma, bu kenn mayete ñëwuma, ndax bis bi dafa ma ñor, damaa bëgg am lu ma wax. Am na kaddu yoo xam ne faaw ma wax ko ci biir jàkka bi, nit ñi xam ko. Waaw, c'est ça. Waaw, d'accord. Waaw, waxal ma loolu rek imaam. Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Ka.
Ah.
Ça va?
Ça va, waaw.
Ah, ku ñuy maye foofu ku wala kuy takk jabar?
Sa mutt lay nekkul foofu.
Ah, dama laa laaj rek kaaw nag yow it nag bëggal jàmm nag.
Moo si naka sa yoon.
Man jotoo ma ak yow dara. Problème amoon na mais jeex na. Léegi kii takk jabar doo ñu ko wax, ñun say xarit lañ. Ñu dem sa def délégation gën laa jëmmal.
Waxuma loolu, kii Ndeye Ndiaye la.
Man la kay.
Déedéet, kii du Ndeye, yow kii yow la, yaa may wax lii.
Lan la? Waaw.
Yow yaay taxaw di ma wax lii yow.
Waaw, dama lay wax nag kaaw yow it nag la xooli la glace nag.
Hey, Ndeye Ndiaye, xedo mi bul ma indil wax. Sama téléphone la.
Dëgg la,
Man bañ na ko ba seen parama léegi waratuma ko.
dëgg la.
Man ginnaaw ndox ngeen may tere ba ma toll fii, man ak yéen jeex na.
Waaw, loolu baax na, mais tamit Yàllaa bindu xuloo bindu juboo te xuloo sax gënalu ko.
Déedéet, léegi Yàlla wuloo rek la bind, binduwul juboo.
Waaw, léegi wax ma kan mooy takk jabar. Man lii ma njort nii baa du moom.
Muus bele di dem mooy takka jabar.
Non, non, loolu mënul nekk. Kaaw bu dee laay sax mooy takk jabar, wax ñu ko ñun ñu xool luñ siy def gënut.
Ah, dangaa bëgg loo enregistré pour dem peew ko kele kinne.
Waaw. Déedéet, déedéet. Enregistré ma da wax ma rek nag, man wax ma ku koy takk, amul problème, wax ñu.
Hey yow, may ma nga mel ni kuy wax ak xale bu ndaw. Ah, yow dangay xool rek sa kalaat nga ne Laay Saw mooy takka jabar.
Waaw, danga ne lu la ñor la te laay sax moo la fi defal loo xam ne kenn defal loo ko fi, ndax dañ laa dàq dëkk ba toroxal la ba nga ne tot ba nga ñëwee moo la hébergé.
Waa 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 ah, loolu rek moo tax nga xalaat daal yow si sa xalaat bu ñaaw ak sa xalaat bi nga xalaat si li nga def yëpp ak sa robo nga mel ni Isawara, moom nga xalaat, moom nga xalaat.
Waaw, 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 gara amul problème. Waaw, wax ma bu doon
Ah waa, léegi moom la léegi lu sa yoon, loolu sa yoon, doo ko xam.
wax ma dëggantaan jaay waatal.
Laay Saw la du Laay Saw doo ko xam.
Laay sax mooy takk jabar
Loolu bu la neexee sa xalaat na la jox loolu sa affaire la.
Non, man kay boo bu may dem bay waa.
Kon moom la, yaa xam, kon moom la.
Ah, waaw, waaw, kon moom la kon.
Waaw, kon moom la, waaw, kon moom la, waaw, kon moom la, waaw, kon moom la, waaw, waaw, moom la, waaw, moom la.
Waaw, ba laay sax baax na. Ah, Yàlla baax na, Yàlla na si Yàlla def jàmm, moom la kon, amul problème.
Ndeye Ndiaye moom la, moom la, kon moom la.
Moom la. Yaa ngi taf téléphone na commencé ngaa duul. Yaa ngi commencé duul. Waaw. Moom la. Yàlla ma Yàlla musal si yéen. Ngay mel ni singom Hollywood. Fekkee lu gis rek ngeen wax. Bu fekkee lu gis ku ma fenal di nga xam.
Yàlla suñu borom. Xay la xay la ay waay waay waay.
Naaj bi daa tàng.
Ci naaj bi tàng na.
Daa tàng de fan yii.
Problème yi bari na. Cas yi bari na. Mbetteel yi bari na, déception yi bari na. Man moom déception laa am total. Ndax man mënuma man ma ne réew mi daal man fi mu toll nii moom ku wax lii wax la ca des. Fatou Kiné lu tax góor ñi foo ay man góor ñi moo tax fii ku fi bëggante joxeel 1% rek, ndax xam naa 2% ba 5% boo ko joxee yaa ko yëg. Ndax buñ lay toroxal di la teg ci suuf bul xam. Man damaa sonn, wóor na Yàlla li ma naqari tey jii.
Ndeye Ndiaye, li la naqari mbaa man aw ma ci pepp rek wala pot.
Moo ci ah Yàlla ah mën naa ne de. Ma ne ko ci man ah mën na, ndax man lu ma naqari xanaa yow lu ma naqari 1% yow dina naqari 100%.
Mën naa ne mooy la. Ah, moo tax kay may laaj kaa bi kaa wala ni.
Nan daa Fatou Kiné damaa wàcc doon jënd suukar, xam nga ma ne la damaa nam ma kii dute man ma defar naa suukar la manqué, wàccu ma di wut suukar.
Waaw.
Ma gis kaaw may wuyu téléphone. Kaaw yàgg na ci téléphone bay wax waxi imaam ak waxi lu ne. Man nag ma ni waa lii moom am na, c'est très intéressant, xaaral ma laaj kaaw lan la, ndax mbiru imaam moom ay bu leen def nii te ñëw ma yooyu, loolu kon mbiru takk la. Ma insister si toroxal na ma, wax na ma lu ne, waaye man dama ne garaawut, naa xam nag li ma bëgg a xam. Ma laaj ko, ma ne ko kaaw lan la ba ngay tudd ay imaam ak yooyu? Mu ne ma takk la. Ma ne ko koy takk? Mu xas ma ci wax ma lu ne, man ko déedéet, man garaaw loo ma wax baax na, mais naa xam kiy takk. Mu ne ma laay saway takk jabar. Nim la def nii la lu ma nu ko raw la ma def. Nee na daal day takk jabar te xam naa ni ko xees ki fii ñëw lay takk. Bu leen takk te ñëw ma. Ma ne waa kaaw mi lu muy wax ni ak kaaw ban kan moo ko jox intéressant ba war a may takk te duñ takk te ñëwut. Ma mer ci def ci lu ne. Mais laay saw nag moom, man laay saw tey laa ko gën a bàyyi. Man ba woon naa laay saw, classé woon naa ko, tafoon naa ko.
Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye, doy na, doy na, doy na, doy na. Li ngay wax noonu yëpp nga ne kan mooy takk jabar yow nga ne?
Waaw sut bi kay.
Laay Sow.
Waaw.
Laay Sow moom ma waraat une deuxième fois ne dafay takk jabar.
Waraat.
Laay Sow takk fi woon jabar.
Waaw, loolu waraat, loolu waraat la, da ngeen a bàyyante di.
Ma toog di ko muñal. Dañoo bàyyante.
Wala bàyyante
Bàyyante yu ñàkk fayda yi nga ni dañoo bàyyante Ndeye Ndiaye ba Laay Sow war na fee mën. Laay Sow mooy takk jabar.
mooy takk jabar tey jii. Xam naa seen kër leen mu jot. Ci Yàlla suñu borom, ci Yàlla suñu borom. Ndax réew mii booy bëgg sa xol di la joxe ci tuuti rek.
Ah, Laay Sow sañul takk jabar waaye.
Joxe toog non double déception bii.
Laay Sow mi ñëw fi ñëwaat ma di ko toroxal, bàyyi nañ bàyyante, mu ne ma duma bàyyante yow, ma di ko toroxal di am samay far di ko romb muy mer di jaloux di bëgg a rey boppam. Laay Sow moom waaw, mais kon man Ndeye Ndiaye, man Ndeye Ndiaye man lan laa de dimbale ma wax ma lan laa.
Xaw ma de, man dama laa xamal dara.
Non, lan moo tax Laay Sow day ñëw nekk ak man ba heure bu ko neex su bëggee takk jabar bàyyi ma fi dem di takki keneen, loolu laa bëgg xam man kon man lan laa man.
Yaa ah basang la jàppe bu bëggee féexlu rek laal tëdd toog ba ci kanam dugg néegam. Ñi muy tax kañ ñooy sàmbaram, waaye yow yaay basangam yi muy féexlu yaa ko nangu. Boo ko bawoon heure bii toroxal ko du toog.
Laay Sow man lay waraat di takkaat beneen jigéen sama kaw.
Non kii du waraat nag Fatou Kiné da ngeen a bàyyante.
Dañoo bàyyante Ndeye Ndiaye, ay kaay ñu bàyyante yu affaire.
Lii moom double déception la. Man moom moo tax bëggoon ma la ko woon. Li ma doon conseillé chaque jour lii la woon. Fatou Kiné boo amee naqar daf may metti. Moo tax ma la doon wax laay saw ba nga ko waree bàyyi du tey.
Laay Sow sañu takk beneen jigéen ñëwaat di ko bàyyi.
Jamonoy ardo la woon. Yow laay saw takk fi ardo nekk moom di la ñaawal, di la romb fu ne di la ñaawal, di foto di estat di la ñaawal. Bàyyanteeg ardo ñëwaat nga ubbilaat ko say bunt. Yaatalaat ko nag mel ni musulaa def lu naqar. Ah tey jii mi ngi nii defaat na lu ne weeng. Man nag damaa mal placé seen diggante. Wax dëgg fa Yàlla lii laa doon bañal. Waaye sax moom mel na ni muy mel pare du changé. Waaw yow nag yaay xoolaat sa bopp rek, xoolaat sa Kii bu baax a baax. Man de loolu laa lay conseil, metti na moom, wax dëgg fa Yàlla. Metti na trop.
Man de mettiwu ma de,
Ah, kon loolu ci sa ngéemeeg yo
damaa choqué.
li war naa def soog nag.
Ankay damaa choqué.
Li tax mu lay def soog ba affaire ki tam defoon na ko première fois, kon deuxième fois yow waroon ngaa xaar loolu ci laay sax.
Soo dafa takkaat beneen jigéen nar a fanaan ak moom, bàyyiwaat ma fii may ma.
Ba mu neex, ba mu neex moom kañ ba mu neex ngay dégg ni muy fanaanoo keneen sa dafay ëpp.
Laay Sow su takkee jabar du ko jig te du ko jariñoo.
Gisoo du ko
Laay Sow su takkee jabar bi paa du ko jig Ndey Njaay te du ko jariñoo.
loo koy def, danga koy liggéey kii ko, danga koy takk xale, loo koy def. Ah, yow nag yaa neex.
Waaw, Laay Sow xamuma nag.
Mënoo ci dërëm, doo ci def dërëm, dërëm doo ko ci def.
Takk jabar ba ma fi man.
Weere na de laay sax de, weere na moom. Xaw ma nag lu ko ci wundu moom ak lu ko ci poussé, waaye weere na de.
Lu ko ci poussé rek jugoo ci, lu ko ci poussé rek jugoo ci. Na Laay Sow fii lay ñëw ci kër gi, mayoo ko jaam, mayoo ko sàmm, mayoo ko salaam, di ko toroxal, di ko dàq, di ko toroxal, di ko dàq. Lu ko ci poussé rek Ndey Njaay jugoo ci.
Waa déet, waa déet, kon man maa la man ma la di fàttali man ngay sippi wax.
Waaw Ndey Njaay, su ma bëggee sama nit da nga ma koy bëggale, su ma bëggee sama nit da nga ma koy bëggale. Waaye à chaque fois su ma jotee ak Laay Sow, yow mi yaa tax. Tout le temps ñu jotee, yow mi yaa tax. Laay Sow su fi ñëwee rek nga mel ni ku gis sa butit. Yow lan la?
Parce que lim la defa ma naqari woon.
Lan la ma def? Lan la ma def? Man mi mu def muñ naa ko. Lan moo ci sa yoon yow?
Ah waa baax na, yow li nga mën a muñ mënuma koo muñ Fatou Kiné.
Lan moo ci sa yoon?
Waaw, man nag maa jonge, man maa dooj ndax problème jàmm sama waa dinaa ci génn ba set.
Ndeye Ndiaye, del génn samay problème, del génn samay problème.
Fatou Kiné, man maa la dugal sa problème.
Waaw, lan la?
Non non,
Loo ma koy waxee yow? Information bi yaa ma koy wax, war maa mën a jàppale, mais yaa ngi bëgg intérieurement. Soo mënoon statut jubilé di nga statut jubilé parce que xam naa la bëggoo sama digganteeg Laay Sow.
lu tax may sibile?
Loo ma koy waxee?
Astafurlah. Fatou Kiné, sa diggante laa sa musuma koo bañ, waaye ba mu ci commencé def yu sew ak yu bon laa ko bañ, jéppi ko.
Mën naa koo muñ nga génn ci.
Ndax ni ngay souffrir sama néeg bi nekk fi maa ngi yow, man ma lay dëfal, damaa sonn si dëfal bi, mu lay teg naqar, ma lay dëfal. Barki dee moo ñaar ba mu la bàyyee fii nga toog di jooy, mu naqari ma torop. Yow lan la lay sax doo ma fii góor yow Fatou Kiné, lan la yow? Bañatuma ci dara, bu yeboo nga wax ma lu ne.
Naa lu ma metti trop trop trop.
Lii de boo ci jooyee baalu ma la ko, te boo ci jooyee Yàlla dina la mbugal. Yow yaay kan ba bay jooy ci la.
Laay,
Kiné,
man damaa bëgg a xam ndax daa am lu ma la def lu la metti, loo xam ne mënoo ma koo baal. Yow à part mbaraan nga jàpp ma affaire, à part yu ñàkk fayda yooyu nga xam ne rek tolluwaay la woon nga jàpp ma. Yow laay, lan laa la mës a def wala lan laa la mës a yéene loo xam ne man du lu baax? Fu ma toog dama lay sagoo, fu ma toog dama lay tiitaroo, ñu bàyyantee ñu ñàkk a bàyyantee ci yem. Mosoo toog dégg ni Fatou Kiné waxal na ma lii wala sosal na ma lii. Donc yow lan laa def loo xam ne daf laa metti ba chaque jour nga may humilier, di ma toroxal ci kanamu nit ñi? Yow à part mbaraan bi, wuy mbaraan bi may def nga may jàpp, te loolu tolluwaay la rek, lu ñàkk fayda la. À part loolu may def, yow lan laa la mës a def lu la metti loo xam ne mënoo ma koo baal? Yow fu ma toog dama lay sagoo, di la tiitaroo, ñu ànd nag ak ñu bàyyante. Lépp lu ma la yéene ci lu bon man Yàlla naa ci jiitu. Bëgg naa say moroom fu ñu toll yow nga toll fa, mais yow laay defoo loolu de. Foo toll di ma humilier, foo toll di ma toroxal. Yow lan laa la def?
Kiné, Kiné, lu xew encore? Lan la? Lan nga may def, Kiné? Yaa ngi sa coin toog, maa ngi sama coin toog, yaa ngi dund sa dund, maa ngi dund sama dund. Pourquoi ma lay indil problème? Kiné, jàmm joo ma yéene, yéene naa lu ko ëpp, Yàlla xam na ko. Yaa ngi may tooñ.
Yow yéene nga ma jàmm? Yow mi tey mi yuuxu ba bëgg a dee, jooy, sama xol bi tàng jër.
Billaay wallaay, yéene naa.
Yow yéene nga ma jàmm yow?
Kañ nga def loolu? Lu tax loolu? Kiné, lan laa la waxal?
Waaye yow laay, suñu bàyyante bu ndaw bi war naa tax nga ne da ngay profité di takk jabar. Yow soo waree takk jabar, man xanaa man war nga maa woo ne ma Fatou Kiné kat lii ak lii ak lii, ma bañ ko déggee ci mbedd mi. Mais laay soo war ngaa takk jabar ñu ma koy wax man. Yow lan moo fi jar takk jabar ak yow koo kañ nga ko fi doxaan ba war ko fee mën a takk sa lu xees loolu?
Kiné, man jabar laay takk ak lu xees lan ak ku may takk ak kañ laay takk jabar? La nga wax nii?
Xam nga koy Ndeye Ndiaye moo ñëw fekk ma ci kaw ma toog, mu ne kaaw la taseel, kaaw di wax ak imaam bi naan ko xaaral ma ñëw. Kaaw ne, mu ne ko kaaw fan nga jëm? Kaaw ne ko laay soo laay takkali jabar.
Kiné, da ngay fo wala da ngay caaxaan?
Man la poisson d'avril ngay wax, nekkuñu ci avril sax. Ban jabar ak ku may takk? Bu ma doon Mais gën a arrête, bu ma doon takk jabar di nga ñëw fekk ma toog nii.
Sa gel bi. Waaye yow laay soo da ngay fen ba fen sa jour mariage sax, yow da nga ciy fen. Yow lu la jaral lii? Loo xam ne yëg naa ko doone ma rek am na, wala yow amoo fitu jàkkaarloo ma ne ma Fatou Kiné damay takk. Kon yow soo ma takkoon nii, soo waree takk ñaareel tamit nii nga may yónnee délégation ñu ñëw ci man. Laay soo del jëlal say responsabilité, del assumer. Dangay takk jabar, soo ko takkuloon kaaw du ko wax Ndeye Ndiaye yaa takk.
Kiné, xam nga bu ma neexee takk jabar ndax maa moom sama bopp, je suis libre comme l'air.
Waa léegi loolu ngay wax, baax lool.
Ban intérêt la am di la fen? Penku laa jub, Yàlla xam na ni takkuma jabar. Wallaahi bu amoon dama la koy wax. Wallaahi Kiné, takkuma kenn.
Waaye laay soo lu tax nga def sa pàcc nii toog mel ni kuy xaar seet?
Mais man lii yàgg, yow yàgg nga fee ñëw may sol lii ñu toog. Am na wala amul? Yére bi yàgguma koo sol ngay toog nii. Yàgguma sol lii Kiné nga toog nii. De toi à moi, am na wala amul?
Kon yow takkoo jabar?
Kiné, wallaahi takkuma jabar. Ça ne veut pas dire que nag takkuma jabar sama diggante ak yow relation bi day continuer. Non, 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 fi ñu nekkoon.
Alhamdulilah. Laay baax na, baax na, alhamdulilah rabbil alamin.
Mais ba tey nekkuñu, génnuñu.
Yooyu garaaw ya laay buñ génn. Loolu garaawul de, buñ génn, alhamdulilah. Takko.
Mais Kiné, Kiné yow man seqatuma ak yow dara.
Waaw d'accord, laay buñ sekk dara mais takkoo rek.
Non, non, takkuma jabar.
Alhamdulilah. Sama ndey tuuti ma gaañu ci Yàlla.
Wala Kiné, bu ma takkee jabar lu sa yoon?
Damay gaañu.
Lu lay rey?
Bëggeel.
Yow Kiné mi ça va?
Laay man garaawul, bàyyi ma, dama laa bëgg yow, loolu xam nga ko sax moo tax ngay def lu la sax di ma torturer. Merci de indi ma fi woon téléphone lii sa bos.
Tom bos la, ba may takk dinaa la ko yëgal Kiné.
Lii du sama téléphone. Ah, commande clim bi.
Kii ça va?
Waaye bisu.
Kiné, dundal sa dund. Ça ne veut pas dire que maag yow ba tey ñu ngi Kiné seqatuñu dara. Mais kii moom est-ce que kii wér na? Kiné mii dafa feebar de. Mais kaa moom it kan la yab? Waaw kaaw ñëw nga wala? Nga baax na, boo ñëwee maa ngi ci kaw, maa ngi lay xaar, dama la soxla. Waaw waaw waaw, si si, jàmm la, ok.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey doonal taxi man. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man. Hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, dama wuti beneen solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def.
Ndeye Ndiaye, ma am lu ma la def lu la mës a metti te fayoo, wala ma saaga la te fayoo, wala mës laa def dara daal lu la metti loo xam ne danga ko denc sa biir xol bi, dencal ma ko.
Man sama xol bi dara xaju ci ba ma ko ci denc. Nag ma dama laa nuru kuy denc ci xolam dara lu naqari. Man sama xol lu baax rek laa ci denc.
Parce que man, waaw, parce que man Ndeye Ndiaye, man yow man ni ngay comporté woo ci man sama vie di ma bëgg a naqaral, di ma bëgg a mettital, di gis may souffrir, di yuuxu, di jooy, loolu lu tax mu neex la yow?
Mais yow non non, Fatou Kiné, li nga wax naqari na ma de. Yow sa bi lan laa la ci bëgg a naqaralee ak lan laa la ci def ngay souffrir? Yow bu ma sañoon doo souffrir. Chaque jour jàmm laa la yéene, jàmm laa la yéene Fatou Kiné. Kañ laa la mën a mës a teg souffrance? Wax ma.
Nekkate noonu soriwul, da ngay geesu rek dajeeg moom. Nit a lay yàq ci biir kër ngeen dëkk, mu yàq la, nga génn ci mbedd mi ñëpp ne accam. Ñi suñu waxee accam rek ki nga takkaloo moo la yàq.
Léegi fan laa la yàqee?
Waaye loo ñëwee ci man ak xam nga fi ma toll ci Laay Sow ak ni ma ko bëggee, nga ñëw fii fekk ma ma toog teg la samay tànk di seetaan sama télé, nga ne Laay Sow daa takk jabar te nekkate takkul dara.
Ah ok, kon bu ma comprendre bu baax loolu la war a wax sa wax jooyu yëpp.
Waaw.
Fatou Kiné, man bu ma la yàqee sama bopp laa yàq.
Laa ilaaha illallaah. Ah man abalaay, man léegi mariage, léegi takka, léegi Man dafa ma jaaxal. Yow dangay dem si takka, imam day toog, nayami day toog, ki takka day toog, ki ñu takka yab papaam day toog, ñii ñëpp toog, ñu war a def farala ak sunna, ñu nekk foofu. Sama xarit bi, bàjjenam bi, moom dafa baax, xale bi maa ko yaroon, maa ak moom, yaayam, papaam, xale bu góor bi, lu ma ko mus a wax def na ko, lu ma mus a wax ci ndi yaayam def na ko. Wax boo nit ñi bëgg a ñi bëgg a dog seen soxla du ñu mën a dog, te farata bi taxaw, dañoo war a def farala mu jeex. Moo tax damaa jëkka-jëkk rek ma jël parole, ma ne imam baal leen ma nag, wax sa ku nekk wax baax nga, baax nga, loolu neex na. Kon farata dafa taxaw, am na ñoo xam ne dañoo war a dog seen soxla te mënuñu dem bàyyi farata bi fii. Def leen farata, bu ngeen demee seen kër ngeen sama tamale ni nga la naas foofu, yéen a xam. Moo imaam ne ma wax nga dëgg de kaaw, ma ne ko def lay takkale wax bi jeex. Ah, Sénégal di ñu bëri peleñaa quoi.
Waa Kaaw, takk boobu.
Waaw.
Lu tax nga wax ni Ndeye Ndiaye takk boobu man la, man maay takk jabar?
Subhanallah koy.
Ah, yaa ko wax wala waxoo ko?
Ablaye yow, Ablaye defal ndànk. Hedo Ndeye Ndiaye moo la wax lan?
Ndeye Ndiaye moo ma ni yow yaa ko wax man maay takk jabar tey fa ngay dem.
Waa
Man rus naa dem ci keneen toog fa di la yàq. Kon bu ma la yàqee, bu ma jógee kooku dina ma ragal. Yaa ngi may dégg? Kon nag wax ju ñaaw ji jaru ko fi. Man awma benn intérêt taxaw ñëw naa la Laay Saw dafa takk jabar te Laay Saw takkul jabar. Déglu ma ma wax la, man awma boobu intérêt. Maa wàcc di dem dégg Kaaw muy wuyu téléphone ba tudd ci mbiru takk, ma xam ni kat Kaaw moom Laay Saw ñoo dëkk takk bii, kon war naa cee am lu ma leer, ma xool kan la. Man pour man sa Kaaw mooy takk jabar. Ma ni ko yóot Kaaw, wax ma lan la. Toroxal na ma ci wax ma lu ne. Yow xam nga suñu diggante Kaaw neexul. Ba ma ko waxee dana ma carrément sa yoon nekkul ci li may wax. Ma ne ko Kaaw wax ma rek, man maa la ko kan mooy takk, bu dee yow la nga yëgal ñu ko ñun say jigéen la ñooy. Mun ma déedéet, Laay Saway takk. Léegi nag li ma ko wax, ma ne ko ma waaw, kon man nag man lii lan la, ndax Laay Saw waru takk jabar te Fatou Kiné yëgu ko. Si laa ñëwee waxaat la ko. Léegi kon ban intérêt laa am ci loolu? Bu ma ko Kaaw waxul woon dinaa am fiti wax la ko.
Ndeye Ndiaye, dama ne la dafoo jinne jàppul. Gis nga soo jotatee information balaa nga koo divulguer, comme que dangaa yàqamtee nettali, dangay xaar ba xam ne information bi leer na wala leerul.
Waaye léegi kan laay nettali?
Man ngay nettali.
Waaye bu doon yow la nga romb sama copain muy wax loolu, doo ma ñëw waxaat lu tax?
Déedéet, damay bàyyi ba am ci loola te ba pare su ma am naa nu ma la koy waxee, waaye dañoo fekk ma toog yow lii mënoon na maa rey.
Mais lu tax mu lay rey?
Ndey lii mënoon na maa rey.
Parce que sekkoog moom Laay Saw dara.
Waaye man ma bëgg Laay Sow, nga xam ne dama koo bëgg,
Yow kon ba nii may waxee yow dangaa bëgg Laay Saw.
dama koo bëgg ba dof.
Ndeye Ndiaye dafa mun a fen. Billaay wallaay talaay waxuma ko. Xam nga yow boo léegi Abalaay yaa ngi nekk ak ñoom Ndeye Ndiaye, mais boo léegi xamuloo seen esthésie, xamoo boo léegi seen esthésie.
Kaaw yaa ko wax Ndeye Ndiaye wala waxoo ko?
Waaye déglul ma wax la li tax ma wax ko si forme, li tax ma wax ko si forme que yow yaay takka jabar. Def ma fekk maa ngi wax téléphone, ñuy may sama benn doomu mag, ma ne kooku maa ko yar, bu la kenn maye nañu ma xaar, ndax nag duma silib si takka bi caay laa si. Mu dëggal loolu rek, moom jàdde na, ndax boobu toog nañu ay fan duñu xuloo, duñu wax, dañoo ñàkk a jom. Mu fekk ma ma taxaw, mu ne ma kaaw kaaw, ma gëstu ma xool, mu mel ni sinuwaa sama kanam. Mu ne ma dama bëggoon nga wax ma kan mooy takka jabar. Ma ne ko Ndeye Ndiaye, sa yoon nekkul foofu, boo buggee loo fen wala loo duul dangay am feneen foo ko yóbbu, man xawma kuy takk. Mu ne ma déet, parce que man su ma gisee ni nga waxee takke, nga wax takk, damay jàpp ne kon Abalaay, ndax Ablaay rek mooy nekk sa xarit, kon moom ngay takkal. Ma ne ko ah, loolu moo nekk sa xel. Ma bugg ko naqaral nag, xam nga rek man damay sot, damay xeex ba teg sama tànka si kaw. Ma ne ko nag comme noonu nga ko gisee, léegi Ablaay lay takkal jabar. Ah, loolu la lem bom roo mu indi la ko.
Kaaw, Kaaw, pourquoi nga jël ne man maay takk jabar pour lan? Kaaw non déglul ba nga wax dama la déglu, yaa ngi may tooñ quoi. Kaaw, man bu ma la indee fii pour nga nekk ak man ci jàmm la, parce que ñoom gis naa wax nga ma liñ la def, ma lay jàppale di la xeexle.
Waaw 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 waaw.
Man du ma wër di la xeexle ba pare Kaaw ngay wër di ma yàq.
Man xaw ma woon loolu.
Danga ko war a xam nag.
Waa léegi naa xam tey.
Loolu dee ko dundaale, nay bokk sa dund.
Jii fii
Heure boo yeewoo, soo julee, sant Yàlla, ñaanal maag laay soo ñu nekk ci jàmm ak salaam.
ñaa lu ma leen ñaanal de, ndax sikkumaa ngeen lu ma leen ñaanal.
Kon nga bañu
Waaw, man kañ dama leen ba man xaw ma ne woon da ngeen a bëggante.
laay soo ko rombatee muy fënante ci mbedd mi, bu ma ko wax.
Sama yoon nekkatu ci.
Moo tey góor la, xale jigéen yee ko nopp.
Waa incha allah loolu kañ tenke in ay ni may génnee sa biir dafa ëpp.
Dégg nga, day génn ci sama vie. Ndey génn ci samay mbir.
Dinaa ko génn ba mu set wi
Sama gént sax, say gént bu ma la ci gis, samay gént duma la ci gis.
incha allah.
Loolu mën naa ne man pare naa ci yow.
Loolu kañ leer na, yàgg na, jeex na.
Kon nañ bàyyante. Waaw kay, góor taxul ñu bàyyante, sama ki ma bëgg moo tax ñu bàyyante.
Góor moo tax nga taxaw fi ne lañ bàyyi nga yekk moom. Non, loolu la. Waaw, looloo tax nag. Waaw, nañ bàyyante.
Yow xam nga sa àdduna dangaa toog ni jël xale yu góor di leen vu di leen fan. Man nag loo, waaw, man damaa bëgg.
Waaw, parce que bëggu, waaw, bëgguma. Waaw, man maa moom sama xol du bëggun teew ma.
Waaye léegi lu tax mënoo maa accepter loolu?
Waaw, man accepté wu ma la léegi, accepté wu ma ko woon, waaye tey jii laa ko accepté.
Accepter
Waaw, ndax li ma wax nii yëpp ndax laay saw amul benn problème.
waaw,
Na yéen ñaar dal leen ak jàmm.
kon baax na.
Waaw kañ, yal na leen Yàlla suturaal.
Bu ma ñaanal, bu ma ñaanal ndey, bu ma ñaanal, ndax say ñaan man jiguma.
Non, waaw, baal ma àq. Man ko ci baal ma àq.
Heure boo ma ñaanalee ci laay sow deli dugg ci, bu ma ñaanal.
Pare naa ci de,
Yenn yi nag ñaan la xoma soxor la,
dama laa sa pare. Merci, amul benn problème, maa ci pare de géey bu ma ci waxaatee yàlla naa leen baal.
maa soxoree kay. Ñu ne ñaan laay sow dañ koo takk ba nga koy wax, sa xol baa ngi mel ni ngunu, sa xol baa ngi sedd guy.
Ndeysaan, ci Yàlla suñu borom.
Parce que waroo dem di ma fenal naan man maay takk te takkuma.
Non.
Si.
Non.
Si. Pourquoi ngay dem di ma fenal di wax man maay takk mais man takkuma?
Lay xam naa takkuloo.
Non, mais waroo wax loolu parce que ñoom seqatuma ak ñoom yooyu.
Dama leen doon naqaral.
Pourquoi ngay jël naqar bi di ko yóbbu ci man? Waroo leen, waroo jël sama tur di ko yóbbu pour naqaral leen.
Ah
Kaaw, jox ma cër nga respecté ma parce que man bugguma ku ma yab.
si. Non.
Non, déglu xool, bugguma ku ma yab. Kilifa laa ci dëkk bi, waroo di wër naan man maay takk jabar te takkuma. Bul ma yàqal. Non kaaw, déglu ma.
Déet, waruma de.
Non non, déglu ma kaaw.
Waaw.
Xoola, yamal fi ma la yemloo. Doxandéem nga ci kër gi. Yamal fi ma la yemloo.
Ah, doxandéem laa.
Danga may tooñ. Doxandéem nga ci kër gi. Yamal fi ma la yemloo.
Waa d'accord Abalaay, d'accord. Kono nag man su may wax man sama téléphone moom mu ñëw di wax, ma wax ko loolu pour rek nu ñu lay naqaralee sa xol bi di la tàngal sa xol, ma bugg a tàngal seen xol. Man dama doon sot rek, dama doon sot kede comme sot nag moo tax ñu ñëw xool ma ba ma xool ma, ñu xool ma ci sama physique, ñu xool ma si ni ñu ma yore, ba tax ñu wax ma doxandéem. Laay mun nga ma wax lu nekk. Laay saagaal sama maam ma encaissé, laay saagaal sama ndijaay garaawul. Laay wax ma sax sa tuubay bii côté ku na tuddal li nekk sama tuubay sax garaawul. Kono laay man dafa woon naa lu nekk man nga ko tudd tey duma jooy, billaay tey duma jooy. Ngay tudd sama ndoxandéem, man maay doxandéem man. Laay lii nga saaga ma ndey sax moo ma ko gënal man.
Danga ma tooñ. Danga ma tooñ. Doxandéem bi ma koy wax waxeewu ma ko noonu.
Ndoxandéem waaw, man maay ndoxandéem man.
Non, waxeewu, non, déglu, waxeewu ma ko noonu. Danga ma tooñ moo tax.
Duma jooy billaay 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 mu waaye tax duma jooy.
Danga ma tooñ. Waaw, d'accord.
Sax su ma jooyee ñu ne damaa oyof xol, duma jooy.
Waa déglu, waa déglu, déglu. Dama juum ne la doxandéem, mais danga ma tooñ. Nekkoo doxandéem ci kër gi. Boo doon doxandéem du ma la dugal fii di bokk ak yow lépp.
Yow yaa wax doxandéem,
Waaw, mais danga ma tooñ, dama am lu ma naqari rek, mais doo doxandéem.
man am lu ma naqari moo tax ma wax ko, waxewuma foofu dem.
Waa doo doxandéem. Waa doo doxandéem. Mais yii bu mu la dalati, maa ngi jégal, doo doxandéem. Man du ma jël doxandéem di ko dugal ci kër gi di bokk ak moom lépp. Mais danga ma tooñ, sama xol a jeex rek. Mais doo doxandéem ci kër gi, fi nga bokk.
Musukol jeexati wax ma leneen, nee ma kaaw nokkul fële, nee ma kaaw merde, nee ma kaaw ñuusul fële, damay accepté.
Waaw.
Kono boo ma waxee ndoxandéem, soo ma naxee ndoxandéem la day piqué sama xol bi.
Waaw, doo doxandéem ci kër gi, baal ma.
Fatou Kiné yow ah ah kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Lay topp ko bëgg ko lool te gisul